Waaye tamit su ñuy wax agenda, gis nañ de plus en plus léegi nit ñi di song gëm-gëmu jàmbur. Yow am na loo gëm, yow la concerné, waaye lan mooy yoon dem di wax ci gëm-gëmu jàmbur? Loolu tooñ la. Jàpp nañ ne agenda la tamit, agenda la tamit suñu kilifa diine yi ñuy téye di jël lu ñaaw di ko teg seen kaw, bëgg leen a tuuteel, bëgg a fexe ba kenn dootu leen gëmati. Ku ne na gëm lu mu gëm. Su la neexee nga ne gëwuma kilifa diine, su la neexee nga ne gëwuma diine bii, waaye na yem si yow, si sa gëm-gëm, amoo pour tooñ borom. Moo tax ñun jàpp nañ lenn la ñu war a tabax suñu réew mooy barrière boobu dañ ko war a téye bu dëgër, parce que suñu première richesse, suñu am-am bu mu njëkk, du pétrole bii de nga xamante ne nee nañ feeñ na, du gaz bii de, du or bële Sabodala de, du carrière yii de, du zircon bi de. Suñu jàmm, suñu jàmm, jàmm mooy suñu alal bu njëkk. Te jàmm nag dafay laaj yu mel noonu ñu dàq ko nu mu gën a gaawee. Moo tax jàpp nañ ne war nañ def réforme ci code de procédure pénale pour que képp koo xam ne jël nga baat jëmale ko ci gëm-gëmu jàmbur, mu am lu ñuy wax autosaisine obligatoire du procureur de la République. Su boobaa procureur du xool, ce n'est pas facultatif, du xool ndax war naa autosaisir ou pas, dafa war a autosaisir obligatoirement. Nga nekk ci benn diine, attaqué diine jàmbur, procureur dafa war a autosaisir. Nga jël sa kàddu jëmale ko ci kilifa diine wala kilifa aada wala ñoo xam ne ñoom la ñuy représenté, dañu war a autosaisir pour que loolu mu dañ ci réew mi. Ku si ne mën nga doxal nu mu la neexee, waaye gëm-gëmu jàmbur nga bàyyi kook jàmbur. Jàpp nañ tamit que ne réew mi de plus en plus ñu ngi seetaan lu bari xale yi, maltraitance su xale yi nañ ci wax ci anam bu ne, ci fànn bu ne, ci kër yi, ci mbedd mi. Maltraitance su jigéen ñi nañ ci wax ci anam bu ne, ci fànn bu ne, ci kër yi, ci mbedd yi. Maltraitance su personnes yu am handicap nañ ci wax ci fànn yépp, ci kër yi, ci mbedd mi. Moo tax jàpp nañ ne war nañu gën a xoolaat peine yi yu jëm ci ñoom, parce que loolu la ñuy wax ay personnes ko su dee da ngaa vulnérable, dafa war a am ñu la war a aar. Tey soo ànd ak sa rakk ngeen di dox, su ko nit naree song, da ngay ñëw jox ko sa bakkan. Loolu mooy vulnérabilité, parce que moom dafa vulnérable, su ko kooku songee da koy gaañ. Réew nag, société mënul dox fii ak ñi am doole ñu ngi leen di bàyyi ñuy def lu leen neex. Moo tax ñooñu dañ leen war a défendre. Loolu bokk na ci débat yi ñu war a teg ci réew mi. Jàpp nañ tamit que ne lu jëm ci waa bitim réew, muy ñoo xamante ne la ñuy wax émigré yi, muy personne yoo xam ne foofu la ñu dëkk, picc mu ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Ñëpp xam nañ seen contribution ci économie sénégalaise. Ñëpp xam nañ ne jafe-jafe yi ba muy am fii ci réew mi, su dul woon émigré yi làmbaay ñaaw. Waaye tey gis nañ ne extrémisme bi, raciste bi, racisme bi ci réew yu bari war na tax ba sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi ci réew yooyu bëgg a ñëw, te xam nañ ne suñu ñëwee parfois duñ leen di accueillir, problème yi ñuy am ci suuf si, problème yi ñuy am ci tabax yi, problème yi ñuy am ci yëpp tax na ba nga xamante ne duñu bëgg ñëw. Waaye tamit dañuy nekk entre l'enclume du racisme, de l'extrémisme et le marteau bi nga xam ne moo leen di xaar ci dëkk bi suñu fi ñëwee. Loolu nag dund googu dañ leen ko war a teggil. Moo tax jàpp nañ ne état Sénégal dafa war a def guichet unique aide au retour. Ñëpp ñoo xamante ne bëgg nañ ñëwaat ci seen réew, parce que pour man tey su doon cotisation la, ngay liggéey di cotiser, xam nga kuy liggéey di cotiser, soo retraité da ngay am pension de retraite, xam ngeen loolu. Pour man ñu nekk ci bitim réew ñu ngi cotiser ci réew mi parce que ñu ngi dooleel kër yi. Ku dooleel kër yi jàppale état, ku dooleel kër yi jàppale société. Donc ñoom ñu ngi cotiser. Moo tax état war na taxaw taxawaay boo xam ne ku bëgg a ñëw, ñu xool par rapport ak projet yi nga war a am, ñu jàppale la, accompagner la, soutenir la ba nga mën a ñëwaat sa réew, nekk sa biir réew. Moo tax vraiment ñu jàpp na ne taxawaay boobu état war a am ci ñoom, Dafa war a doon lu ñu war a imposer, lu ñu war a xeex. Suñu taxawaay nag ci baykat yi, gis ngeen ñu def tournée, chaque année dañ koy def. Année bële Covid bee taxoon defuñu ko. Mbay mi su paree, gerte gi suñ koy jaay, commercialisation bi lépp, dañuy dem taxawu baykat yi.